Lettuñu ci Wally Seck boo.
Waaw, dam leen bëgg a tegal vidéo bi ba ngeen déglu ko, parce que tungu ne du teew ñuy nataal, après ñu waxtaan si. Waaw, ñu déglu ko moom Faramareen bi lu mu wax.
Nañ ko teg ci defuma, waxuma. Man Wally dawuma, daayuma, defuma, waxuma, musuma am prêt bancaire, musuma bokk ci état, musuma am marché état, état musuma dimbali. Waaw, bu ma amee sama oto moom ko, doomu njiitu réew bëgg ko, ñëw xaale ma jaay ko, am naa ci droit wala awma ci droit? C'est mon droit le plus absolu. Te loolu bu ñu àggee càppandaw ga dana leer. Waaye nag ngalla man bu ma justice sénégalaise soxlaa, nañ ma yónnee kayit ma ñëw wuy si leen. Dëgg la, ab waykat kese la, waaye dama am famille, ami doom, ñu yaakaar ma. Te nag Wally du Samba du Demba. Am na ndëgg sërëx yoo xamante ne boo koy teg, Yàlla da koy ñiital ba mu leer nañ. Bu ma ñiitu Sénégal soxlaa, bu ma nguuru, comment dire, justice sénégalaise soxlaa, dama war a wuy ji par force. Waaye ngal la nañ ko teg ci yoon, nañ ma yónnee convocation mu ñëw wuy si. Pour l'instant, Wally Ballago Seck mi ngi suspendre lépp lu jëm ci activité musicale am jusqu'à nouvel ordre. Man ci boppam, man Wally, maa bëgg sama justice sénégalaise woolu ma, ma wuyu leen, ñu laaj ma, ma tontu leen. Lay que man je suis blanc comme neige, maa gën a weex mouchoir. Sall joxe chèque mooy man na ba tuuma doomu président liquide na. Waaw, liquide na, ñàkk ko di su ma doon def lu dëng damay dem mu jox ma liquide. Dafa fekk ni sama compte yi duma ci dugal lenn loo xamante ni ëllëg mën na maa indil jafe-jafe. Maa jël chèque, sama oto la, maa ko importé, maa am DPI, def sama virement, jënd sama oto, ñëw fay ko des quarantaine ou cinquantaine de millions, fay sama douane, dawal sama oto attaque lu topp, mais jaay ko ku ma neex. Coow lii laa bëgg mu jeex. Nañ ma yónnee convocation, ma dem wuy ji leen ngir jëmm yonent bi. Dama koy ñaan ngir ji leen ko dagaan ngir jëmm yonent bi. Franchement, j'en peux plus, je n'en peux plus. Dama am jabar, ami doom, ñu bëri yaakaar ma. Man nag dara safatuma, pare naa ba pare, pare naa partout. Je suis prêt pour tout, je suis prêt, pare naa carrément, carrément. Ku denc sa waajur bu góor, teg ci sa mag, teg ci sa yaay, yaakaar naa li lay sax dootul bari de. Wax nag dafa metti, fii laa koy yemale. Wax dafa metti, fii laa koy yemale.
Yaakaar naa ni yéen a dégg loolu doo, s'il vous plaît, ma am lu ma kii rek. Waaw, ma def kii. Yaakaar naa ni yéen a déggandoo vidéo bi. Ku gis Wally Ballago Seck xaar ba xaaju guddi ñëw def benn vidéo, daa dina fu mu toll nii dakkandina lépp loo xamante ni wëy la, spectacle la, soirée la, teg na ko ci suuf. C'est parce que am na lu mu sentir, am na lu mu gis, am na lu mu dégg. Ay weeri weer, yenn nit ñu soxor ñi, yenn nit yi nga xamante ni yéene wunu nit lu dul muy dawal watiir, ñu ngi ko ŋawti ŋawti di ko soxore naan Wally Seck fan la jëlee oto mi, Wally Seck fan la jëlee këram yi, Wally Seck fan la jëlee voyage yi muy dem ak di dikk, alal bi mu yor fu mu ko jëlee. Parce que sénégalais lu mu yéene moromu sénégalais mooy mu koy gis rek muy yëg ci clando.
Wally Seck di artiste international, di woy France, woy Amérique, woy Japon, woy partout dans le monde. Bu mënta am immeuble, mënuta am oto, mënuta am alal, kon lu muy doy woy? Koffi Olomide mu ngi nii di woy partout dans le monde, ñoom Céline Dion, ñoom Michael Jackson, ñoom Rihanna ki ñoom yu kenn xamut, am alal gu dul jeex. Ñun ñu am Wally Ballago Seck, am alalamit ndax si woy bi. Yenn nit ñi ne déedéet, warul dawal oto, warul am ñaari oto, warul am ñetti oto, warul am kër, dafa waroon louer, dafa waroon dëkk si néegu baraak. Waaye coxorte gii ma gis si Sénégal, lii mbaa jàmm la? Wally Ballago Seck, lu ko teg acharnement bi yëpp mooy soi-disant ñu fi toog tey ne dañuy doxal Sénégal, ba ñuy ne dañoo bëgg jël Sénégal, Wally àndut ak ñoom, te am na si droit. Sëgam àndut ak ñoom nag, si règlement de compte la ñu nekk. Nee nañu daal bépp nit boo xam ne mosoo ànd ak ñoom ba ñuy xeex, bu ñu toogee au lieu ñu xool jafe-jafe askan yi, dañuy ñëw jàkkaarloog yow ne lu tax àndoo woon ak ñun. Waa lii mbaa jàmm la? Jox nañ leen réew, jox leen assemblée, jox leen mairie, jox leen police, jox leen gendarmerie, jox leen armée de terre, armée de l'air. Ngeen war a doxal Sénégal gee, mënu leen virgule doxal ci Sénégal. Ngeen di acharné wu ci doomu Sénégal yi Yàlla ubbil. Waa lii mbaa jàmm la? Fii nag ngeen di dooree seen loxo ci ëkk. Touchez pas à Wally Seck. Laal ngeen bépp borom daraja bu nekk ci biir Sénégal. Sénégal yi toog rek ne nii. Moo tax ngeen di gis ci live yi nit ñi di ñëw di wane ay butit ak di ñëw di wane ay bët yu dëñ ak di ñëw di wane ne dañoo dagg samay tànk, dañoo bëgg sénégalais di ñëw di ket. Nguur gi fi nekkoon, même bu dee yaafuus nañu, même bu dee ay dëmm lañu, ay sàcc lañu, jamono ba nguur gi fi jóge nekkoon, daanoo gis ci réseaux sociaux yi nit ñi di ñëw naan damaa feebar ak dama bëgg lii, dama bëgg laa. Lu mu dee dee dee, même bu dee ñu ngi sàcc, ñu ngi doon gëstu askan wi, di def social. Ku feebar ñu dimbali la sax, yóbbu la bitim réew di la faj, boole si di defar dëkk bi, Sénégal baax, Sénégal di gundaandaat. Waaye yéen ñëw ngeen sàccu leen, waaye gisuñu lu ngeen def. Tamaate waa ñëw leen ko Sénégal, tamaate, tamaate, lu dul di wër di tambaambaalu, di voyager di dem. Yéen rek yéenay gundaandaat, yéenay yéeg avion, yéenay tambaambaalu, yéenay dem fu ne. Sénégalais lii moo taxoon ñu fal leen. Yéen daal lii ñu fal, yéenay am 4x4, yéenay voyage yi, yéenay dem fu leen neex, mais sénégalais bi leen fal na dund si toroxtaange. Tàndarma, tàndarma wàññiwu leen ko ci biir Sénégal. Léegi nag képp kuy doomu sénégalais sunu borom ubbiloon la, def ngeen tuuba kole ko motif ba tëj ko si kaso bi, ca jaaykatu oto ya, ca jaaykatu gerte ya, ca jaaykatu ndox bu sedd ba, jàpp ngeen ñëpp tëj. Waaye yéen Sénégal gi, bu ngeen tëjee doomu Sénégal yi am daraja di dimbali doomu sénégalais, waa Sénégal gi fu nu jëm? Fan la ñu jëm? Depuis ay weer ngeen naan Wally way doomu Macky Sall xaritam la woon, mais dañoo interdire doomu Macky Sall nekk xaritu Wally Ballago Seck. Ban loi moo ko tere? Ay nit di toog, ay Babacar Touré, way dossier bi li ma xam dafa bëri, c'est-à-dire Wally xaalis bu mu encaissé. Waaye Wally microm la yor, bu demee mu wëy doomu président yëkkati milliard may ko, du jël, géwél la. Bu génnee chanson ne président Macky Sall jërëjëf, jam ñaajo bi ñu àndal, ñu yëkkati xaalis jox leen, loolu dañ ko mérité wul. Ngeen ñëw yor budget Sénégal mu nekk ay tant de milliards, ngeen war a lijjanti Sénégal gi pour mu tegu dans les bons rails, pour mu jiitu dëkk yi ci Afrique yépp. Ngeen topp fii di xool kan moo am ku amut. Léegi jaaykatu téléphone yi sax teg ngeen leen bët. Ñii nekk ci TikTok bi sax di live, nee ngeen ñii di live ñaata la ñuy am pour ngeen teg leen bët. Waaye yéen sunu Sénégal gii fu mu jëm? Port bee conteneur mënatu fa génn, ndax foo doon fayee dédouanement 100 francs, jamono ji yaa ngi fay dédouanement 1 million. Fu ñu yem? Fu ñu jëm? Aéroport gee boo jógee France gi yore rek ab téléphone occasion bëgg ko yóbbul sa doom, ñu nangu ko, ñu ne foog mu fay droit. Jaaykatu téléphone yi doon dem voyage Chine yëpp kenn dematul. Jaaykatu tigadege yi doon dem Mali di jënd tigadege di ñëw di jaay sax dematunu, ndax ku yëg avion ñëw ñu teg la taxe yoo xamante ni foo koy jooyee. Sénégal gii ngi buuj, Sénégal gii ngi sonn, nit ñi ngi xoox. Liggéeyu leen dëkk bi di tambaambaalu ay premier ministre di taxawaalu Italie. Seen premier ministre bi lu muy wut Italie?
Ban convention la Sénégal am ak Italie? Naan damay wax ak waa diaspora. Looy wax ak waa diaspora? Tuubaa ngi noonu, ndox bee ngi foofu dañagul, askan wee ngi noonu sonn lot. Ngeen war a lijjanti loolu, di xool yenn doomu sénégalais, di jàppale yenn sénégalais, ngeen di ñooñu ngeen bëgg toroxal. Tey léegi bu ñu toogee bind à la une, ñu ne Wally Ballago Seck, le chanteur du peuple sénégalais, ñu ngi koy jéem a andi benke ñenke. Tey congolais yi du ñu toog di ree, ivoiriens yi du ñu ree, ghanéens yi du ñu ree. Sunu ay star planète terrestre nga xam ne dañ leen waroon promouvoir, jox leen ay passeport diplomatique, bu ñuy voyage président bi di leen di saluer, di leen jox drapeau, parce que dañuy représenter drapeau Sénégal partout dans le monde. Ñooñu ngeen bëgg a toroxal. Yéen ñan ngeen bëgg dese biir Sénégal? Jaaykatu café yeeg jaaykatu déwtiir yeeg ñooñu daal ngeen bëgg a gis. Bëggu leen borom daraja daal di dawal 4x4. Yéen daal, yéen kottu dee leen dawal 4x4, dee leen voyage yi, dee leen gundaandaat. Beneen sénégalais bu yore 4x4 ngeen ne xaalisam bi fu mu jóge. Yàlla may bi chinois, Yàlla may américain, Yàlla may japonais, mënut may sénégalais. Te yéen mënu leen wax sénégalais yéen xaalis bi fu ngeen ko jëlee, xaalis yi ngeen tëdd am seeni kër, am seeni oto, fu ngeen ko jëlee, te ngeen nekkoon ay simple fonctionnaire. Mosu leen nekk directeur, mosu leen nekk secrétaire, ab simple fonctionnaire, te ngeen yori seeni kër fu gën a seer ci Dakar, ay cité kër góor gi. Non, moo tax Sénégal gii, gis nga, barki rasulillahi, nañ dem, nañu dem, di ngeen dóor seen loxo ci ëkk rus ne ñii lan moo taxoon ngeen voté loon ñii. Yéen ñii di woote seen bopp ay franc-maçon ngeen, ñu si bëri ci yéen ñii ngeen votel, ñu ngi nii tey bëgg a toroxal seen waa ji. Xam ngeen ne Wally Seck, ku ko dégg nu mu waxee nii ba taxaw ne déclaré ne lépp luy woy bàyyi naa ko, parce que xam na ne ñii ñu ngi ci kawam, si toroxal ko lañ jëm. Bu doon beneen nit ngeen dégg moo wax sax, ngeen ne ay bidaa la, mais moom en personne moo def vidéo ne lépp luy musique teg naa ko, na ma sama justice woo, parce que am na lu mu yëg, am na ku ko dee loo xamante ni toog naag moom wax. Ma wax leen Wave Sénégal da doon sponsorisé Wally Ballago Seck, di ko fay xaalis bu dul jeex. Wally si xaalis boobu Wave doon ko fay, si la doon dimbali néew di doole yi. Tabaski bu ñëwee mu jënd ay xar, bu tam xarit ñëwee mu jënd ay nag, bu ñuy di màggali mu jox leen. Nguur gu bees bi ba mu toogee dafa ne waa Wave, Wally Seck contrat bi bu ngeen ko daggut ak moom, ñu andi leen ay impôts yu saf sap. Waa Wave tàggoog Wally. Waa Orange Money moom waxi noppi, ne Orange Money, Wally Seck bu ñu gisee ngeen sponsorisé ko, duñ leen jox benn marché. Parce que lan? Parce que Wally Seck àndutoon ak ñoom. Ñii ñoo soxor, maa leen jox information boobu. Ñii ñoo bon, ñii ñoo soxor, ñii ñoo bon. Lu leer laa leen wax, te dem leen ngeen laaj. Man li ma la wax nii fu leer laa ko jëlee. Wave daan ngeen gis Wally Ballago Seck def soirée, ñu teg fa keesu Wave bi, mu sponsorisé ko. Ba ñu toogee, kii yor mbirub ay communication, ay affaire télécom yu kenn xamut, ñoo woo waa Wave, directeur Wave, ne ko Wave, mu ne waaw, ñu ne gisoon nañ ngeen defal contrat Wally Ballago Seck, xam nga dinañ xam ñaata la ñuy fay na contrat ba dagg. Ñooñu woo Wally ne ko ñu ngi jéggalu de, bu ñu sañoon liggéey ak yow ba yowmal xiyaam ñu ngi gis suñu bopp, waaye dañoo ne nañ dagg suñu contrat ak yow. Nguur a ñu ko sant, nguur a ñu ko sant. Ay milliards la fa perte. Te xaalis boobu buñ ko joxoon Wally, du ko yóbbu Gambie, du ko yóbbu Guinée, Sénégal la koy bàyyi di ko dimbali yoonu sénégalais yi nga xam ne ay ordonnance la ñu yor di sonn. Ñii ñoo bon, topp doomu jàmbur di ko bëmmax ba si miiru wis bi. Boo gisee yenn kañe, waaw waaw, Wally xaalisam bi Amadou Sall moo ko jox, xaritu Macky Sall la, wéy na Amadou Ba, demoon na kër Amadou Ba. Waa dem kër Amadou Ba deli la ci mim réew. Lan moo tax soi-disant yi jàppee seen bopp ay patriote mën a yor xolu wala kaana, xolu gaana, mënu leen ubbi seen xol yi ngeen yéene mbindeef yi am jàmm, am salaam? Léegi dem nañu sax ba ñu ngi naan ñii di yónnee Wave nañuy xool ñaata la ñuy jot Wave par semaine, bu ko defee ñuy fay impôt. Foofu la Sénégal toll. Yéen ñii di yónnee Wave, ñu ngi xool ñaata ngeen di yónnee Wave par semaine. Bu bëree ba bëri, après léegi waa kii ARTP nan ko wax, xaw ma waa lan. Après bu ko defee ñu andil la taxe, ne la li ngay yónnee Wave dafa da ngay fay 10 000 wala 15 000. Foofu la nguur bi toll ak ñun. Nguur goo xamante ni mu ngi duggoon askan wi bu ñu ñëwee seen bamba maase. Nguur goo xamante ni ñu ne woon yéen sénégalais bu ngeen gisee ngeen torox, Macky Sall tax ngeen torox. Léegi Macky Sall dem, Sénégal gi gën a torox.
Amul benn ndaw bu mën a toog ci Sénégal ne alhamdulilahi rabbil alamin, nguur gu bees gi dugal na ma fii, maa ngi liggéey. Amul. Ba si seen nit yi ñii doon ne ñoo porté projet bi, ñoo gën a torox kuy torox. Barki rasulillahi, ñii doon naan Sonko, Sonko, amul si ñoom kenn ku ñu jël gardien kër. Ñoo gën a sonn kuy sonn, ñoo gën a torox kuy torox. Dëkk bee ngi nii, saaku ceeb fu mu tolloon dafa yokk, dëwlin fu mu tolloon dafa yokk, meew fu mu tolloon dafa yokk, yaboy yaboy dafa yokk, yaboy ci biir Sénégal. Et pourtant fii lañ toogoon naan jaay nañu géej bi tubaab bi. Xanaa ñoom dañoo jaay géej bi naar bi, naar yi bon. Ba ñu toogee léegi, ban tubaab moo defar valise am génn réew mi? Mujj bi ñoom seen bopp ñu ngi ñëw fii France, te ñoo doon sonal nit ñi ay France dégage ak yu kenn xamut. C'est-à-dire ñii mënunoo doxal réew mi, te trop c'est trop. Ku wax ñu jàpp la, tëj la. Projet livre solution, ana livre bi di toroxal doomu aadama yi. Wally Ballago Seck, icône bu toll ni moom, kii nga xam ne dafa dee ci xolu sénégalais yi, amul sénégalais bu ko bañ. Si borom xol yi rafet yi nag, borom xol yi boni moom dañ kaa bañ ba yowmal xiyam. Waaye nag bañ bañ bëgg, acharnement bii du jàll. Na Wally Ballago Seck xam ne combat wam bii du si wéet. Luy daanal nguuru Ousmane Sonko ak Jomaay ba yeboon na nu xam ne si bu ñu laale Wally Ballago Seck lay dooree. Sëñ Pape Siifal Omzo, nga ñëw.
Gis nga Kaliphone, fi nga daanelee fa laay commencé bal, te xam nga man sama gémmiñ gi tabaar fakàlla, macha Allah, moo tax dama koy jéem a rafetal rek ba mu rafet. Fi nga daanelee laay commencé. Gis nga bu ñu jógee pour pexeel Wally Seck, buñ ko laalee tamit dara du ci dëgg. Sénégalais yi gën a naafiq ñëpp. Tey bu ñu laaloon Wally Seck tey bii, benn fan lañ ko yooyu ci réseaux sociaux yi, xëy fàtte ko parce que yéenewuñ ko jàmm. Wally Seck mii su génnee xaaju guddi gi ba wax.
Sëñ Pape, sëñ Pape, doguma la. Wally Ballago Seck laa doon bind ni maa ngi koy laaj lu xew. Nee na ma: je mérite pas un mandat d'arrêt, moi, avec tout ce que j'ai fait pour mon pays. Pourquoi une opposition à l'aéroport? Dafa mel ni Wally dafa bëggoon génn, xëy na sax dañ ko tere génn réew mi.
Ñu tere ko génn. Yow.
Wally direct ma wax li, barki yonent bi. Wally direct. Parce que dama ko laaj ne ko saawaay lu xew, mbaa jàmm? Mu ngi nii, nee na: je mérite pas un mandat d'arrêt, moi, avec tout ce que je fais pour mon pays. Pourquoi une opposition à l'aéroport? Maanaam Wally dem na aéroport pour tukki.
Man bi may bi ngay wax Bi ngay wax léegi nii.
Dina ko doo génn réew. Xam nga ne lii lii musiba la.
bi ngay wax léegi Waa, déglu ma rek, déglu ma rek, Sall nga.
Ah.
Bi ngay wax.
Dama leen di jox exemple.
may ma Nenn.
Xam nga ne lii soxorte gi nekk si nguuru Sonko ak Diomaye. Waaye nee naa leen ci Wally la ñuy terale. Ñun ñëpp ay Wally lañu.
Kali.
Ah non.
Kali.
Ñëwal.
Xoola, Abdou Nguer lii lañ waxoon te ñoo nga ne sànq ko, tëj ko, fàtte ko. Badara Gadiaga lii lañ waxoon te ñoo nga ne tëj ko, sànq ko. Gis nga li ma gis nii, lii raam ci ñag bi la jëm. Te li Pambaay wax nii dama ko ciy feelu. Tey wut naa fekk ak hypocrite ak doomu xaraam ba egg ci sénégalais da ngay dëpp. Sénégalais gën a bon. Gis nga Wally mii na teel a jóg ci boppam, ñi koy jàppale teel koo jàppale, ñu porte drapeau bi, yuuxu, teel a yuuxu ci bi ñuy am tànk, parce que doomu jàmbur la, ndeyam dee, baayam dee, sëram bi nga xam ne moo doonoon ndeyam daan ko dooleel dee, sësut ci kenn, jabaram la dese, ay doomam xale lañ, amul mag, ay sœur la am, te moom mooy seen kilifa. Ñu topp ci ñoom ay xale yu ndaw lañ, munaluñ kenn dara ba di munal Wally dara. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi doon ay porteur de voix, nañ taxaw, ñu takk suñ digg ba dëgër, ñu daal di dex. Suñ ko defut, ah, lii ñëw nii, lii raam ni ci ñag bi la jëm de. Te li yóbbu Abdou Nguer, yóbbu Badara Gadiaga mi nga xam ne ci TFM la nekkoon, du bàyyi Wally Seck mii. Kon nag nañ leen jóg.
Dama ne la.
Def ñu def.
Amzo.
Waaw.
Bi Kaliphone di wax, man dama ngi fay sama micro, am ku may waxal, ma laaj ko lan moo xew, mu ne ma mbaaya Wally Seck gars yi dañ ko bëgg a faagaagal. Moo tax bi Kaliphone waxee lii mu wax, kooku nag bëgguma expliquer lépp parce que xam naa danaan mbaaye xëy na dafay nekk ci live wala nangam. Waaye dama ne la, comme li nga wax rek la, gis nga kii nenn giñ ko nenn, een giñ ko eenal, toroxal biñ ko bëgg a toroxal, moom lañ ko bëgg a defal nii. Gis nga sénégalais, waaye nag man bu may belem ñoom laay belem, ndax Wally Wally ba mu juddoo nekk sénégalais ba siiw, Yàlla may ko teraanga, may ko xéewal ba sénégalais tekki seen bët. Wally il souffre. Wally dafa nekk di souffrir. Man gis naa Wally, da nga koy gis ni nga foog ne alalam ji mu am mi ngi ci jàmm, mi ngi ci nangam. Wally il souffre, te souffrance bi mu nekkee dara teggu ko lu dul sénégalais. Man est-ce que xam nga ni Wally Seck moo tax man may attaqué sénégalais? Wally Seck ak Saneex moo ñëw Amérique. Ma ne ko: "Saneex, yéen lan moo tax?" Mu ne ma: "Mbaaye, ñun dañuy stressé ba suñu bëti di génne laas." Ma ne ko: "Yéen lan moo leen war di stressé ak tur bi ngeen am ak bës bi ngeen am?" Mu ne ma: "Parce que sénégalais yi ñoo ñu stressé ba suñu bëti day génne laas." Wally Seck mi stressu sénégalais yi moo ko jàpp ba Wally Seck boo ko tegaloon lekk du lekk, du lekk, du naan, du lekk, du naan ndax stressu sénégalais yi. Man nag loolu laa xool, ma ni man benn sénégalais du ma teg stressé. Man sénégalais bu ma sàjjal un, ma sàjjal la talaatay ndeer lu mel ni fa jaw tamit. Man sénégalais dina ma wax lu may kii. Danoo bon, danoo soxor, danoo iñaan. Te gis nga, xam nga fu ñu jëm ak xale bii, ne ko ràpp ci kaso bi, nangu ay bien wam, toroxal ko. Di nga ne waxoon naa la ko nag. Yal na ko suñu borom taxawu, yal na ko Yàlla dimbali. Man gis nga, man dama koy belem parce que gis nga man Kaliphone, man billaay sangu ni biram jigéen daaw ngo ni mbuñ bay pend ma sin mi daan woy taayaani dammeli ma bu sab sa njaay birima daaleeb sa njaay ay ku ma bett jàmm ma paaka deret ju xonq ju rafet ngay génne, waaye doo génne si bet. Man damay gedd. Man su ma xoolee ba xam ne dëkk bii bëgguñu ma, su ma xoolee ba xam ne dëkk bii baaxuñu, boo fa doon am ay milliards da nga leen di gedd. Man dama gedd. Man bi ma taxawee Sénégal ñu jug ne dañ may toroxal kali, dama leen gedd. Xam nga gedd te ba ma leen geddee ba tey wanaatuma leen kanam, ba ma leen wanee ginnaaw ba tey wanaatuma leen kanam, parce que da ngay am jàmm. Yenn yi doo topp xaalis bi, yenn yi doo topp alal ji, doo topp immeuble yi, doo topp bayre bi, doo topp succès bi. Nit ki loo mënte am sa jàmm moo la ko gënal. Nit ki loo mënte am sa jàmm moo la ko gënal. Wally Seck, Sénégal nekk dong nekku fi réew, Sénégal dong nekku fi dëkk. Gambie ni bëgg nañ la, àddina bi bëgg nañ la. Su ma doon yow da ngay buub jël say bagage nga dem ba Gambie ne fa sam kaay ma wax la sénégalais nag, bala ñu lay fonk nga wan leen ginnaaw. Gis nga man mii foo tourné mbaaye sénégalais dañ la bëgg, sénégalais yow la ñuy noyyee, sénégalais yow la ñuy xaritoo, foo nekk sénégalais dugg fa. Xam nga lan moo ma ko may? Li ma leen won ginnaaw. Waaye su ma leen wonoon kanam ànd ak ñoom dañ may naqaral ba mel ni yow, te man kenn du ma naqaral. Man bu ma tiimee lekk damay lekk juróom benn jën laa lekk, ñaari sompaat, ñaari ret sinapa ak ñaari siibaas. Barke alxuraanu karim, naan sama café, naan sama tiib si mant. Da ngeen a soxor, da ngeen a iñaan. Xam ngeen ni 4 heures du matin gi Wally Seck bu génnee di def vidéo, su doon Omaro moo génn def vidéo ñu ne du dëgg, su doon Ñaaxarañ Loo moo génn def vidéo ñu ne du dëgg, su doon keneen ak keneen moo def vidéo ñu ne du dëgg. Waaye Wally Seck bu génnee ba def vidéo rek xam ngeen ni sonal ngeen ko. Te da ngeen a soxor, bala ngeen di am jàmm toroxal doomu jàmbur ji. Waaye gis nga gor ñi ngeen jàpp di leen toroxal, gor ñi ngeen jàpp di leen naqaral, gor ñi ngeen jàpp di leen indil fitna, moo tax chaque jour Yàlla fitna la leen di teg, chaque jour Yàlla musiba la leen di teg, chaque jour Yàlla naqar la leen di teg. Du ngeen mës a am jàmm, du ngeen mës a am salaam, ci coono naqar ngeen di dundee. Wally Seck nag ndeyam deena, baayam deena, rakkam de, magam deena. Te li leen rey ñoom ñëpp du question feebaru naturel, feebaru problème boo xam ne sénégalais yaa ngi jël seen doom. Thione Seck tey toog ñu jël doom ji di ko yaar yaari di njeeri xew. Bu ñu waxee Maam Matar Gueye kanam googu moom deewu Thione Seck bi lu ci jin njaaga moo ci njaag muy mel ni fromage la vache qui rit, ŋaamam yooyu mel ni kokorong bu ñu toj ci bu ñu tiimale xeer di ko dëbb.
D'accord, ñu ñëwaat si Waaw.
ci la. Jaaga bu deewee coow li ñuy coow doom da ngeen soxor.
Omzo siifal ñay ñëw après ñu ñëwaat si
Man sama xol bi man yàlla na yàlla bu ma daanu ci immeuble Dubaï
D'accord. Omzo ñëwal vite fait, après ñu may ñeneen ñu wax.
Non, ñii ñoo bon waay.
Dama bëgg ñun ñëpp ñu daal di jóg def justice pour Wally, parce que xam nga lu tax suñ teelu te jóg ñu teel koo dimbale dina métti trop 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 trop. Te comme def nañ ko, comme kale nañ ko aéroport, def nañ ko nañ defoon Mansour Faye, parce que suñ la bëggee faagaagal aéroport la ñuy joxe sa tur. Te Wally sénégalais de lambda la comme tous les sénégalais. Bi liggéey jotee muy liggéey. Gis nga wërsëg Yàlla moo koy joxe. Te nag dama am benn faral bu may wax ki ne mun na jur bali bali, mun na jur fasu naaru góor, mun na jur lu nekk, parce que Thione nit koo xam ne la, nit ku tàng la. Jigéen buy sëy ak moom ngeen sëy ba am ci njaboot, mun nga jur sax lu dul Wally Seck. Barke Seydina Mohamed.
Parce que Thione dafa naqari woon deret. Waaye dama la bëgg a wax ne la na Waly takku ba dëgër te xam ne ñun ñoo ngi ci ginnaawam. Ndax nag nit ku nekk nit ay garabam, te nit nag balaa nga koo dimbale da nga koy dimbale ci fi mu amee soxla ak fi mu la soxlawee. Te nit ki da nga koy dimbale ci bi muy dund, ci bi mu soxlawee ndimbal, mooy temps bii la soxla ndimbal. Na ñëpp takku, na ñëpp taxaw, ñu def justice pour Wally Seck, ñu bàyyi ko mu dem tëgg. Dafa am ay contrat tubaab, moo nga war a tëgg Bruxelles, moo nga war a tëgg Napoli, moo nga war a tëgg Seattle, moo nga am ay programme mu jàmbur, te ay tubaab la ko sekkal. Parce que xam nañ, natt nañ ko ba xam ne moo nga war a tëgg Gambie décembre, te ku ne xam ne ci septembre lañ toll. Dafa am ay programme mois de septembre la 15 bi am na fu mu war a tëggi. Nañ bàyyi doomu jàmbur bi mu tëggi, moo gën. Nañ bàyyi doomu jàmbur bi. Ñoom lii ñuy def baaxut ci ñoom, parce que lii mën na jox ampleur Wally boo xam ne barke Seydina Mohamed, Wally mën na cee jaaree woote président ba am ndam. Parce que lii ñuy def nii rafetut guddi, rafetut bëccëg te jekkut. Kii dafa am jabar, am ay njaboot, am ay doom, am lu mo 100 nit ñu topp ci ginnaam ñoo xam ne moo leen yor, di leen dundal, di leen jox lekk, di leen jox naan. Yaayam dee bàyyi kook ay charge, bàyyi kook charge juma, bàyyi ko ay charge armeel, bàyyi kook ay charge néew, bàyyi kook ay charge maladie ñoo xam ne moo ngi leen di faj ci l'hôpital bi, te ñaar ak ñett yëg ko te médiatiser wu ko. Ah, te su ko neexoon saa yuy dem ànd ak Omaro mu ubbi gémmiñam gi, ànd ak ay sukkam ñu yor sinaba mi di sinap. Waaye yaayam a ngi ko bàyyi ak charge yoo xam ne ak papaam moo ngi koy def, di ko continuer di def ci dans le silence ak simplicité ak dignité ak personnalité. Yàlla na ko Yàlla
D'accord, dinañ ci ñëwaat, dinañ ci ñëwaat. De toute façon, ngeen baal ma, touchez pas à Wally. Loolu moom fulla mooy jaay Dakar. Na leen Wally gënal ñii. Mérite bi Wally def Sénégal ak li mu doxal ci Sénégal, ñii toog ba 50 000 ans duñ ko fa def. Wally dafa téye drapeau Sénégal yóbbu ko partout dans le monde. Tey da ngay ñëw France fii, nga ne niw foo dëkk, mu ne la Sénégal, mu ne dëkk Wally Seck. Nga dem beneen dëkk, fan nga dëkk? Way Sénégal, dëkk Wally Seck. Kii référence la. Gisuñu Wally Seck nekk Sénégal di tox yamba, gisuñu Wally Seck nekk Sénégal di jaay dorog, gisuñu Wally Seck ñëw Sénégal tabax fa auberge di fa dajale caga ji def ko. Wally Ballago Seck lu mu nekkee Sénégal mooy topp musique am bi nga xamante ni depuis temps xale si la nekk di góorgóorlu. Kenn mësu ko dégg si lu ñàkk fayda ci biir Sénégal. Lu nu xam si moom, ñu ne borom xol bu rafet bi. Buntu këramam keroog dañoo dem ba dëkkandoo yi commencé di kaas ndax nit ñi nuñ fay taxawee, yaakaar ni mooy président de la République. Ku am jafe-jafe ci biir Sénégal, du ne maa ngi seeti directeur, du ne maa ngi seeti ministre, du ne maa ngi seeti président. Kan laay seeti? Wally Ballago Seck. Yàlla naa ko gis. Ngay dégg foo tourné Sénégal da ngay gis taxi yi ñu bind Wally Seck, nga gis Njaga Njaay ñu bind Wally Seck, dawalkatu watiir yi bind Wally Seck. Ndax lan? Ndax li muy def si suuf te bëggul nit xam. Social li muy def, bu ko neexoon du ko def. Bu ko neexoon alalam gii muy liggéey moo téye micro day wéy ba ñaq, bu amee mu tabax ay école ak ay auberge di encaisser nit ñi. Defu ko loolu. Lépp lum si am mu ngi koy defaat ci jaamu Yàlla yi. Wally Ballago Seck boo ko gisee aéroport sax buy dox, ku tuuti daf koy tardel. Wally dama bëggoon photo, day téye kooku sinap ak moom, reetaan kaf ak moom. Buy dox ci mbedd yi, muy France, muy Sandaga, muy fu mu mënti doon, xale bu tuuti day tardel Wally Seck ci mbedd. Wally, Wally, da ngay gis day taxaw, day jël tempsam, reetaan ak yow, defal la ñaan. Baay Faal la, jullit la, xol bu rafet la yor. Dimbali na yaay yu bari, dimbali na papa yu bari, dimbali na muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, te kenn yëgul, te bëggul sax caméra. Souvent nit ñi ñooy jël naan Wally moo dimbali kii, bëggu ko. Donc encore une fois, du ñu am genre yi mel nii. Sénégal soxla genre yi mel nii, ñuy bëgg di attardé wu, di bëgg dugal ñi, parce que lan? Parce que àndutoon si ñun, amuloon relation ak ñun. Il faut que ça cesse. Dëkk bi ñii ñu fal tey moo munu dëkk bi, muy magistrat yeeg muy ku mënti doon, moo munu dëkk bi. Dëkk bi dañ leen fa teg pour ñu doxal ko ci yoon. Wally Seck wax na leen ko depuis au début, bu dee da ngeen jàpp ne dafa def dara, convoqué leen ko mu ñëw jàkkaarloog yéen, andi preuve. Kañ la dem jënd sa oto bitim réew?
Doomu président de la République gis oto boobu, mu neex ko, mu ne jaay ma ko. Bu oto bi naroon jar 100 millions, bu dee doomu président la, bu la ne nga jaay ko 1000 milliards, parce que doomu président am na xaalis. Oto bi du oto buñ sàcc, oto bu légal la, dugg si dëkk bi, ñu fayal ko douane nicement. Bu doomu président de la République gisee oto bi, oto bi di jar 100 millions, mun na ko jaay 500 millions. Bu doon benn kalifa na ko bëgg, mën na ko jaay 20 000. Mais doomu président am na xaalis. Nañu lijjanti dëkk bi, jàppale ndaw ñi. Géej bee ngi nii, chaque jour mu ngi yóbbu suñu ay ndaw. Nanu wax si loolu. Wally Seck kenn du ko laal. Encore une fois, ngeen live si yéen ñëpp, ngeen crier haut et fort, ñu recul, ñu xam ne lii ñu jàpp yeneen nit yële, c'est parce que nit yooyu peut-être daanuñu gestu askan bi. Mais Wally, foo tourner mu ngi gestu askan bi. Politiqueul, bokkul benn parti politique, musul joxe ne wootal leen diw, wootal leen diw. Am na droit nag ñu fay ko xaalisam ne wéyal ñu morso mu wéy.